بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ñu ngi ci bisu altine, muy moom 3 fan ci weeru Muharram, atu 1444 ci gàddaay Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, mu yemoo bés bu njëkk, le premier ci weeru août 2022. Ñu lal sunu ñaateelu jotaay ci usul bi. Xilaaf bi muy bëgg a yaatu. Juróomeelu, ah non, juróomeelu, juróom, non, astaghfirullah, quatre la nag, ñeent la. Jeudi lañ jàng, ñu tëb vendredi, jàng samedi, jàng dimanche démb, jàng tey mercredi, kon juróom. Aywa, juróomeelu majlis, kon juróomeelu jotaay ci usul wa qawaid fi al manhaj as-salafi bu Cheikh Ubayd ibn Abdillah al-Jabiri hafidahullah. Ahmad, qaayida bu njëkk bi ci la nga doon wax? Tëjal, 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 tënk rek. Waaw, aywa, naam. Abdullah lii alqaayida thaniya. Tamsir. Dara ah ah aywa, jazakallah xayr. يعرف الحق، يعرف الرجال بالحق ولا يعرف الحق بالرجال. Dañuy xam góor ñi ci dëgg, mais dañuy xam dëgg ci góor ñi. Qaayida saalisa nekk bëgg ak bañ te Yàlla tax. Ñu nekk ci ñeenteel bi mooy delloo bépp njuumte ak ci ku mënti jógee, radd al muxaalif. Dafa mel ni yéen seen nusxa jeex na. Aywa, kon mu continuer wax ji yemul woon foofu. Kii defar nusxa bi dafa gis ne li ci topp yëpp day gën a leeral li romb rek ci qaayida bi, mais qaayida bi leer na ba pare, mais li ci topp dafa am solo. Incha Allah moom la ñuy jéem a jël.
Bu Yàlla yombalee suba ñu jël asila yi ñu laaj cheikh bi ak tontu yi mu tontu. Qaala cheikh xafidahullah: wa yazidu hada wuduxan. Li ñu romb ci luy leeral qaida bi, muy wane ne xet dañoo taxalikoo. Bañ taxalikoo yi, yonent bi alayhi salaam wane na ne réer ci la ñëpp nekk ba mu des benn groupe bu tënku ci la mu nekk. Yonent boobu alayhi salaam wane ne dafa tere ku sos ci diine ji loo xam ne jàngale woo ko, ku ko def Yàlla delloo la ko. Yonent bi alayhi salaam wane ne ay nit dinañ ñëw di wax loo xam ne lu bees tàq la, ñu ñoo ko indi. Yonent bi alayhi salaam dénk xeet bi, bu wuute amee nañ dellu ci sunnaam, tënku ci sunna xulafaa rashidun. Mu ne loolu romb yëpp da koy gën a leeral ma rawahu Ahmadu wa Muslimun an Abdillahi ibn Amr ibn al-Aas radiyallahu taala anhuma. Xadis boo xam ne imam Ahmad ak Muslim génne nañu ko, jëlee ko ci Abdullah ibn Amr ibn al-Aas, na Yàlla gërëm ko mag baayam, anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal, ne yonent bi alayhi salaam nee na: innahu lam yakun nabiyun qabli qat illa kaana xaqan alayhi an yadulla ummatahu ala xayri ma yaalamuhu lahum. Amul yonent bu Yàlla yónni bu mu mënti doon, mësta am yonent ci kaw suuf lu dul ne dafa nekkoon ak ci kawam, bi maanaa lu war ci moom, obligation, devoir, an yadulla ummatahu ala xayri ma yaalamuhu lahum. Lépp lu ko Yàlla xamal ne lii yiwu xeet bi la, dafa war mu wax leen, jàngal leen ko, xamal leen ko. Wa an yundirahum, te mu moytuloo leen, moytuloo leen charra ma yaalamuhu lahum, lépp lu mu leen xamal ci mbon, ci safaan, ne lii Yàlla bugg ko ci yéen, lii Yàlla leen ko tere, dafa war yonent bi mu jàngale ko. Amul benn yonent bu am sañ-sañu nëbb lenn ci yiw bi jëriñ xeetam, wala mu nëbb lenn ci lor buy lor xeetam, lu dul ne day leeral dëgg bi, jàngale ko, leeral lor bi, tere ko. Wa inna ummatakum haadihi, seen xeet bii nag, ju'ila aafiyatuha fi awwaliha, jàmmam ak muccam ak tënkoom ci njub maase ci Yàlla mi ngi ko def ci tàmbali bi. Wa sa yusibu axiraha, dina dal li mujj ci xeet bi, balaaun, ay natt, wa umurun, ak ay mbir, tunkirunaha, yoo xam ne ngeen koy sib, da ngeen koy bañ. Bi maana ay mbir dinañ feeñ ci diine ji loo xam ne ñi xam ñi nekk ci diine ji duñ ci am. Mu ne wa hada al xadis, xadis bi, yaa baniya, yéen samay doom, misdaaqun, dafay ñëw di dëggal lima rawahu Abu Umar ibn Abdilbar fi tamhidihi. Al imam Abu Umar ibn Abdilbar al Maliki, téeram bu mag boobu tudd at Tamhid, dafay nettali bi sanadihi ila al imam Malik, ci seenam, ci càllalem ba mu yegg ci al imam Malik rahimahullah. Qaal, mu ne Malik mooy wax: kaana Wahb ibn Kaysaan, Wahb ibn Kaysaan yaqudu ilayna, dafa nekkoon koo xam ne sunu sëriñ la buy toog ak ñun. Wala yaquumu, bu toogee ñun du jóg mukk, xataa yaquula lana, lu dul mu ne ñu: i'lamu, xam leen, annahu lan yusliha axira hadihi al amr illa ma aslaha awalahu. Mbir mi, yaani diine ji, du ko yéwénal mukk lu dul li yéwénaloon ba muy tàmbali la ci njëkk. Bi maanaa l'islam bi kenn du ci nekk ci dëgg lu dul nga dëppoo mu njëkk ñi liñ nekkoon. Xeet bi buñ bëggee am teddange bi Yàlla mayoon saxaaba yi, may leen ndam bi mayoon saxaaba yi ci kaw seeni noon, faaw ñu nangoo tënku ci lu mel ni saxaaba yi tënku woon. Ci beneen riwaaya dañ koy nettalee ci anamu lan yusliha axir hadihi al umma illa ma aslaha awwalaha. Benn maanaa bi la, du yéwénal, du yéwén ci diine ji ci mujjantalam lu dul li ci yéwénoon bu njëkk ba. Waaye tam du yéwénal, du yéwén ci xeet bi, xeet bi mbiram du yéwén ci mujjantalam lu dul ñu jaar ci li yéwénaloon ñu njëkk ñi ci liñ nekkoon. Lan yusliha axira hadi al amr, soo ko waxee, illa ma aslaha awalahu. Lan yusliha axira hadi al umma illa ma aslaha awalaha. Imam Malik siiw na ñu bari ñu koy askane wax ji, mais fii feeñ na ne wax ji da koo jëlee ci Wahb ibn Kaysaan. Ñu bari dañ ko nettali imam Malik da koo wax. Naam, wér na, wér na ne da ko doon wax lu bari, da koo jëlee ci sëriñam bi.
Kon xadis bi lan moo ko dëppalee ak waxu yonent bi alayhi salaatu salaam ne xeet bi ci tàmbali bi dafa amoon aafiya, mujjante bi day am balaa? Wax bi li mu ñu bëgg a wax mooy lan? Mooy balaa boobu lenn mënuñu ci génne lu ñu dellu ci lu njëkk li. Buñ delloo ci lu njëkk li ñu am aafiya, buñ génnee ci lu ñu njëkk ñi lu nekkoon ñu nekk ci balaa wa umurun nunkiruha. Mu ne yenn saa yi daan na wax mbir mi dara du ko yéwénal lu dul ak taqwa, aw yuridu taqwa, loolu rek ñu tënku ci def santaane yi te Yàlla tax, bàyyi tere yi te Yàlla tax. Wa qad tawaatara an-naqlu an ashaabi an-nabi sallallahu alayhi wa sallam ala raddi al-muxaalafati. Nettali yi jógee ci saxaaba yonent bi alayhi salaam ci delloo lu wuuteeg dalil dafa bari bari goo xam ne dafa yegg ci tawaatoor, lu kenn mënta weddi la. Wa in lam takun bid'iya, mu ne saxaaba yi li wuuteeg diine doonte yeggul ci bidaa duñu ko seetaan, dañ koy delloo, dañuy wane ne lii dafa wuuteeg dalil. Wa ana zakirun ba'da ma saxa anhum radiyallahu anhum, maa ngi nii di leen tudd lenn loo xam ne wér na toxu ci ñoom, jógee ci ñoom. Fa hada alfaruq radiyallahu anhu yaqul, alfaruq doon na wax, muy kan? Omar ibn Xattaab doon na wax: iyaakum wa ahla ra'y, moytu leen nit ñi nga xam ne seen diine yëpp xalaat la. Fa innahum, ñoom day, ayathum ahadithu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam an yaxfaduha, dafa jafe ci ñoom ñu mokkal xadis yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis yi dañ leen a të, xadis yi dañ leen a të. Fa qaalu bi ra'y, au lieu nag ñu góorgóorlu, ñu ne ko fa ñëpp di waxee seen xalaat. Xam nga waxee xalaat dafa yomb, wax sa xalaat. Moo tax émission wax sa xalaat bu amee, sénégalais bu ne mën naa woote yàq ci crédit, ah, lu ñor lu ñorul ñu wax, lu baax lu baaxul ñu wax, parce que wax sa xalaat moom dafa yomb, mais wax xam-xam moo jafe. Domaine bu mënti doon nag, domaine bu mu mënti doon, wax ca loo xam ne lii xam-xame na, lii wér na, loolu dafa am mu laaj. Léegi yow su fekkee pare woo pour def ci dara, fi ngay mujj rek te bëggoo tamit nopp, bëggoo nopp, fi ngay mujj mooy di waxee sa xalaat. Omar mu ne ahlul bidaa nii lañ mel, fa dallu wa adallu, ba ñu toppee seeni xalaat dañoo sànk, ñu sànk ñeneen ñi dul ñoom. Naam, parce que Yàlla toppaloo woon kenn ay xalaat. Yonent bi alayhi salaatu salaam ci boppam xamal nañu ne, bal Yàlla moo ko xamal, mu xamal ñu. Yàlla na ko waxal nit ñi, yow Muhammad sax boo toppee say xalaat da ngay sànk, keneen taxul ñuy wax. Yow Muhammad boo toppee say xalaat bopp da ngay sànk. Qul, waxal nit ñi, in dalaltu, bu ma sànkoo, fa innama adillu ala nafsi, ñem ci sama bopp moo may sànk. Wa in ihtadaytu, bu ma jubee, fa bima yuuxi ilayya rabbi, maa ngi jubee ci li ma Yàlla wax. Qul in attabiu illa ma yuxa ilayya, waxal na man topp ma lenn, du sama xalaat, du xalaatu kenn, li Yàlla wax yi laay topp. Bu fekkee yonent bi alayhi salatu wasalaam bu toppul wax yi day sànk. Qul in dalaltu fa innama adillu ala nafsi wa in ihtadaytu fa bima yuuxi ilayya rabbi. Kon keneen taxul ñuy wax, kon keneen taxul ñuy wax. Wa qaala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Abdullah Ibn Abbas, yal na Yàlla gërëm ko moog baayam, wér na ci moom mu wax mu ne: wallahi, wallahi, maa ngi jëm ci Yàlla, maa adunnu, njortuuma ni, anna ahadan ahabba ilayya, ahabba ila shaytaani halakan minni al yawm. Njortuuma ni, fooguma ni am na kenn ku seytaane gën a bëgg mu alku ku dul man tey, maanaam mu dee. Seytaane ki mu gën a bëgg tey mu dee man mii la. Fa qiila wa kayf, waaw loolu nu mu demee, lu tax loolu? Qaal Ibn Abbas mu ne taxdutu albidaatu fi lmashriq, bidaa day feeñ fële ci penku bi, aw il maghrib wala ci sow bi, fa yaxmiluha arrajulu ilayya, am benn góor bu ko yenu, foog ne dëgg la, indi ko ba ci man. Fa ida xamalaha ilayya, bu ko yenoo ba yegg ci man, qamaatuha bi sunna, ma dajjee ko sunna.
Fa turaddu alayhi, delloo ko, ñu delloo ko. Maanaam nit ñi dañ doon jógee fu nekk di aji wala di umra di dem Madina, andaale ay bidaa ci pas-pas, andaale ay bidaa ci jaamu Yàlla, andaale ay bidaa ci wàllu atte. Ibn Abbas mu ne dara dara lu yegg ci man du ma ko bàyyi, lépp lay delloo, moo xam penku la jógee, moo xam sow la jógee. Kon Iblis man maa bëgg, ah, Iblis man maa bëgg, parce que Iblis moom ki nekk ci bidaa la gën a bëgg kër ki nekk ci mooy Yàlla. Kon bu soñoon partem bi bidaa da ci yaatu lool. Al bidaatu ahabu ila Iblis min al maasiya, kama qaala Ibn Sirin. Iblis bidaa la gën a bëgg ko mooy Yàlla, parce que kii mooy Yàlla xam na day bàkkaar, day làqatu, day am na ñu mu rus, bu da nga jékki-jékki sax mu yedd boppam: man war naa tuub de, man war naa ragal Yàlla, lu bon li may def nii lu tax, ah, man lii buñ ma ci bettee nag, astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi. Kii bàkkaar noonu la mel. Amma kii bidaa day wax: yal nañ ci Yàlla rey, allahumma amitna ala hada, Yàlla ñu ci Yàlla rey. Iblis kooku la gën a bëgg. Ibn Abbas mu ne man nag toolam boobu lu ma ci gis rek ma bale. Kon tey ki mu gën a bëgg mu al ko mu dee tey ji man la. Loolu mooy li ma jublu sama wax. Wa qaala Ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud mu ne radiyallahu anhu: ittabi'u, yéen jullit ñi, da leen roy, da leen topp, bi maanaa topp leen yonente ak saxaaba yi ak salafu saalih, wala tabtadi'u, bu leen di sos dara, diine ji bu leen di sos dara, faqad kufiitum, doy nañ leen, jox nañ leen lu doy sëkk, jàngal nañ leen lu doy sëkk, jootal nañ leen lu mat sëkk. Wa qaala Shaabiyu, léegi bàyyi na as-saxaaba, mi ngi wax ci attaabiin, Aamir ash-Shaabi radiyallahu rahimahullah. Qaala Shaabi, turam mooy Aamir ash-Shaabi rahimahullah, da doon wax: iyaakum wal muqaayasa, moytu leen topp ay xalaat, ay analogie, di natt rek, di natt rek. Yaani ra'ya, al muqaayasa mi ngi ci jublu al ra'y, ay xalaat. Fa walladi nafsi bi yadi, giñ naa ci ki nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxo, la in axadtum bil qiyaasi, bu ngeen jàppee ci qiyaas, mooy seen diine toppatu leen dalil, ci qiyaas rek ngeen ko teg, la tuxillunna alxaraama wala tuxarrimunna alxalaala, di ngeen daganal li xaraam, di ngeen xaraamal li dagan. Fa ma balagakum, lépp lu yegg ci yéen, lépp loo xam ne jottali nañ leen ko, amman xafida min ashaabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam fa xuduhu, aw qaala fa xudu bihi, fa xuduhu aw fa xudu bihi. Lu ñu leen toxalal mu jógee ci saxaaba Muhammad yi alayhi salatu wasalaam, loolu na ngeen ko jël. Li mu jublu nag ci radd al muqaayasa, al qiyaas, nekkul mutlaqul qiyaas. Al qiyaas bokk na ci al adilla al sharciya inda jumhuri al ulama. Lépp ci borom xam-xam yi, bu ñu delloo ci Alquran, dellu ci xadis, dellu ci ijmaa, dinañu dellu ci qiyaas ci ay masaayil yu bari. Qiyaas boobu nag mooy al qiyaasu saxiix alladi tammat arkaanuhu, mooy qiyaas bi nga xam ne bu wér la, ay kenoom mat sëkk, ay kenoom mat sëkk. Ci tënk rek, qiyaas bi wér day am masala boo xam ne am na yax, am na atte ci nas, am na masala boo xam ne bu am atte la ci nas. Ñu dox ba jamono am masala boo xam ne feeñ na, gisuñu nas boo xam ne da cee wax saraxatan, maanaam wax ju leer ju dog. Su boobaa borom xam-xam yi dañuy def liggéey boo xam ne moo tudd al qiyaas, te seen cosaan ci loolu, seen dalil ci loolu Alquran la, xadis la. Ci biir Alquran am na suñu borom mbir yu mu natt ci ay mbir atte ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci sunnaam am na ay mbir yu mu natt ci ay mbir atte ko. Su ko defee kon masala bu njëkk bi amoon bu njëkk boobu mu lañ tuddee al maqis alayhi, ci la ñuy nattee. Bii nga xam ne moom la ñuy atte mooy al maqis, moom mooy bi ñuy natt. Ñoom ñaar faaw ñu am illa jaamia, faaw ñu am maanaam lu leen boole, faaw ñu am illa jaamia.
Mooy loo xam ne moo leen niroole ba tax ñu war leen a boole. Su ko defee, ñeenteelu rukn bi mooy isdaarul xukm, génne acte bi nga xam ne moom la bi mérité. Am na nag ay yaatal yu bari nekk biir tomb yooyu mu junj. Qiyaas boobu, jumhurul ulama dañ koo d'accord. Bokk na ci ñu fës ci bañ ci d'accord mooy al mazhab al-zahiri, Daawud al-Zahiri, Ibn Hazm, Muhammad ibn Ali ibn Hazm ak ñu jaar ci seen yoon. Al mazhab al-zahiri mazhab sunni la, lu dul ne bu dee ci wàllu adilla yi, yeneen mazahib bi ñoo ko gën a dëgër, ngir ne dafay dàq ay mbir yoo xam ne day tax mazhab bi woyof. Ci misaal, ñoom qiyaas lépp lañ dàq, nee nañ diine ji amul qiyaas, nas rek. Yonent bi alayhi salaam nee na xale bu jigéen bu ko kilifaam ne ko diw sàngam daf fee ñëw bëgg si la, mooy nee na laa tunkaxu al bikr xatta tustazan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bu fekkente ne waxul dara, dafa noppi, fa iznuha sumaatuha, fa iznuha sumaatuha. Mu ne bu ne tekk noppi, loolu day firi ne ànd na. Léegi su ne nag papa man kay bëgg naa, az-zahiri ñu ne doo ko may parce que wax na. Yonent bi nee na àndam mooy noppi. Moo tax ñoom dañu am jumhur ala nusus, maanaam ils sont figés ci texte yi. Loolu buñ ko toppoon musiba mooy am. Bal ñoom sax yenn saa ñu xiyaas te duñ ko yëg, yenn saa ñu daanu ci qiyaas saxiix te duñ ko yëg. Tey nit ki Yàlla dafa wax fala taqul lahuma uffa wala uffin. Sa waajur bu leen wax uff. Léegi xam nga lan mooy nas li sañ leen wax papa vatan waay, xam nga loolu du uff. Buñ toppee règle gars yi noonu day valable. Wala nga mbéj ko parce que ay waxul bu ko mbéj. Force faw ñu def al qiyaasul awlawi. Qiyaas dafa amal ay daraja. Mooy ñu ne la nangam bi sharia dafa bokk ci xerañu borom bi tabaraka wa taala. Yàlla bu la teree lu gën a tuuti ci lu bon, mais lu ko gën a bon kay tere na la ko min baabi awla. Kon mooy al qiyaasul awla. Masalan nit ki bu fekkee dañ koo tere sàggan ci julli ba tëkk ko ci, alladina hum an salatihim saahuun, fa waylun lil musallin alladina hum an salatihim saahuun. Aaya boobu doy na pour ñu xam ne kon ci bàyyi julli moom ku yées. Bu ñu gisuloon nas bu ñëw wax ci ku bàyyi julli, parce que ki bàyyi julli moo yées ci sàggan julli. Kon li wér mooy alqiyaasu saxiix du li ash-Sha'bi jublu fii. Li mu jublu fii mooy natt sa xel boo xam ne teguwul ci xam-xam, dëppoowul ak ususu alqiyaas, mooy principe bu qiyaas ci usul. Gis-gis boobu lay daal. Loolu ku ko bàyyiwul di ko nattee, di nga daganal li xaram, di nga xaramal li dagan. Mu ne kon yem leen ci li ngeen toxalal ci salaf. Fa ma balagakum amman xafida min ashaabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam fa xuduuhu aw fa xudu bihi. Wa qaala al-Awzaa'i rahimahullah, Abu Umar al-Awzaa'i mu ne isbir nafsaka ala sunna. Yow jullit bi, tënkal sa bopp ci kaw sunna, nga muñ ci kaw loolu. Naam, topp sunna dafa laaj moom, rawatina jamono boo xam ne sunna dafa tumuranke. Wa qul ma qaalu, waxal li salaf doon wax. Wa kuffa amma kaffa alqawmu anhu. Gaa yooyu di salaf, liñ noppi woon noppi ci, liñ tee woon seen loxo, banque seen loxo, dugal seen loxo, bu ci dugal sa loxo. Wa kuffa amma kaffa alqawmu anhu wasluk sabila salafika saalih, toppal yoonu sa mag ñu baax ñi. Fa innahu yasauka ma wasiahum. Li leen doyoon ci diine doon na la sëkk.
Li leen Yàlla joxoon ba gërëm leen ci, waaye loolu doy na pour Yàlla gërëm wala déet? Mu ne aw kama qaal, wala ibaara bu jege bi, parce que ñëw na ci kutubu usul sunan ci ay ibarat mutaqaariba muxtalifa, ci ay wax yu xaw a wuute tuuti mais yu jege woo. Cheikh bi mu ne fa baana bi haada, ci nettali yi ñu jëlee ci saxaaba yi ak ci seeni ndongo ak ndongoy seeni ndongo, ci la leeree ni anna asxaaba nabiyikum, seen saxaaba yonant yi, seen saxaaba yonant bi, anna asxaaba nabiyikum. Léegi cheikh bi mu ne anna asxaaba nabiyikum, xanaa moom du nabiyam? Ah ah, déedéet, booy wax ay nit ne leen kum kay yow ne nekkoo ci innakum, man nekk na vous mën naa ci nekk. Bal yemul ci arab kese, làkk yu bare bare am nañ ko. Maanaam waxin la boo xam ne ni mu feeñee duggoo ci, mais taxul ñu mën a jàpp ne da ngaa génn ci contenu bi. Nit man dama koy def, wax ak sama mag wala sama ku ma bokkal ndey ak bàyyi ne ko sa yaay nee na, ah, sa yaay nee na nga woo ko, fekk yaay mooy sama yaay. Li mu def nii Anas ibn Malik def na ko. Anas ci jamono Alxajjaaj bi fitna bi taree dafa doon dénk taabiin yi, mu ne leen yëg leen ni jamono du ñëw lu dul mu yées moromam bi ko jiitu. Laa yati zamanu illa alladi baadahu sharrun minhu. Lii fitna bi du lenn lu dul sababu seeni jëf, da ngeen tuub dellu ci Yàlla. Bi mu waxee ba waxam jeex, mu ne leen sami'tuhu min nabiyikum. Anas bin Malik mu ne sami'tuhu min nabiyikum, li mu leen wax nii maa ngi ko déggee ci seen yonant. Fi'lan léegi man du ma leen ni yéen seen yonant, mais tekkiwul forcément ne man du sama yonant. Il faut mu am leneen loo xam ne ci la nit mën a sukkandiku pour wax ne kii dafa gëmul yonant boobu. Mais loolu làkk yu bari dañ koy waxee. Waaw, bokk ngeen benn dëkk di wax ak moom ne ko xam nga rek yéen saa seen waa dëkk moom dañoo xaw a féex daal, nit ñi dañ koy waxee. Kon mu ne mu leer ne am na asxaaba nabiyikum, seen saxaaba yonant, wa taabiin ak taabiun yi muy seen ndongo ñoom, wa man baadahum ak ndongoy saxaaba yi, muttafiquun dañoo dëppoo ala raddi kulli ma yuxaalifu sunnata rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu wuuteeg sunna yonent bi alayhi salaam, ñoom dañoo dëppoo ci ne loolu duñ ko nangul kenn, dañ koy delloo borom. Wa uswatuhum fi dalika, seen royuwaay ci loolu, nabiyukum sallallahu alayhi wa sallam, mooy seen yonent Muhammad alayhi salaam. Faqad radda al muxaalafat raddan qawiya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa delloo ci jamonoom mbir yi wuuteeg dalil, delloo bu fort, delloo bu dëgër, wa zajran shadida, bal daan na yegg ci mu gëdd ci borom gëdd bu tar. Yaj'alu man sami'ahu wa kaana lahu qalbun wa kaana za basiratin yanzajiru an muxaalafatihi. Ki ko dégg muy delloo loolu, bu amee xol bu am yëg-yëg, bu fekkee am na gis-gis bu leer, faaw mu doon koo xam ne day dellu ginnaaw, yanzajir, day dellu ginnaaw, maanaam la personne se ressaisit an muxaalafatihi, day dellu ginnaaw ci njuumteem boobu. Mu joxe ci misaal, mu ne lamma xaraja ila Saqif wa Hawazin, yonent bi alayhi salaam ba mu jógee Makka baada al fath, ba mu jógee Makka ci fatxu Makka, mu wutali Bani Saqif ak Bani Hawazin, ay giir la ci giiru arab yi. Marra sallallahu alayhi wa sallam bi sidratin, dafa romb garabu sidéeru, Yaakifu almushrikuuna indaha, bokkaalekat yi dem goor foofu, ñu sukk foofu. Wa yanutuuna aslihatahum, ñu wékk seen ngànnaay ci garab gi. Yuqaalu laha, garab gi dañ ko doon wax zaatu anwaat, mooy borom wékkukaay bi. Fa qaala alxudasa, jullit ñu bees ñi, mooy ñu tuubee ci fathu Makka, alxudasa adi ñoom la ñuy wax xadiisu ahdin bil kufr, léegi lañ soog génn ci kéefar, yàggul. Boo waxee tam xadiisu ahdin bi islam day wér, ñaari day wér. Seen islam dafa bees, mooy bi ñu jógee ci kéefar yàggul, bi ñu jógee ci kéefar yàggul, mooy seen islam dafa bees. Ñoom ñu ne yaa rasulallah, biñ gisee jëf jooju, ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay yow ki Yàlla yónni, ij'al lana zaata anwaatin, defal ñu ñun tamit garab gu am wékkuwaay, kama lahum zaatu anwaat, comme ñoom nañu amee garab gu am wékkuwaay. Ij'al lana mislahum, defal ñu lu mel ni li ñu yore ñoom. Fa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi mu ne, xam nga li muxaalafa la, li ñu def nii muxaalafa la, dafa wuteeg dalil. Ci ban buntu? Ci buntu pas-pas, ci façon bu gën a particulier, ci buntu tawxid, ci buntu tawxid. Yonent bi ne allahu akbar, Yàlla màgg na, innaha sunan, lii de mooy doxaliinu ñi jiitu woon. Walladi nafsi bi yadi, maa ngi giñ ci ki nga xam ne sama bakkan mu ngi ci loxoom. Laqad qultum kama qalat banu israila li Muusa, wax ngeen lu mel ni li banu Israil waxoon Muusa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Ñu ne waaw Muusa, te banu Israil xoolal, laalla cheikh bi dina wax ci loolu, ala kulli bu ci waxul dinaa ci dellu si. Mooy banu Israil dañoo wax ibaara boo xam ne moo gën a garaaw bi ñuy wax, mais comme benn bunt bi la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu freiné leen. Mooy ida nadarna ila muxtawa al maqula, bu ñu xoolee contenu wax bi li mu ëmb, wa zamaniha, ñu xool waxtu bi mu xew, yadharu al ajab al ujab, lu yéeme ngay gis, lu yéeme mooy feeñ. Wa yashtaddu saa'idu addaa'iya ila Allahi ala basira, kii woote ci yoonu Yàlla day gën a laxasaatu, day gën a dëgër laay. Fa yamdi ila ma yad'u ilayhi min alxaq, loolu gën ko yóbbee mu gën a sax ci li muy woote ci dëgg. Fa awalan, mun a xoolal lu jiitu mooy min xaytu lafdiha, boo xoolee baat bi, expression waxin bi, hiya muxtalifa, wuute na tuuti ci tëggin ak contenu ak li ngay waxoon. Fa ashaabu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam qaalu, saxaaba yu bees yi ñoom dañu ne ya rasulallah, yow ki Yàlla yónni. Wa ashaabu Muusa qaalu ya Muusa. Ñii dañoo tegginu saxaaba yi, ku bees ak ku yàgg, amu ci kenn kuy woo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci turam. Yàlla moo leen ko tere, la tajcalu duaa arrasuli baynakum ka duaai ba'dikum ba'da, qad ya'lamu allahu alladina yatasallaluna minkum liwaada. Bu leen woo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ngeen di woonte seen biir, déedéet. Moo tax Yàlla tabaraka wa taala ci boppam moo ko njëkk a terale loolu. Yonent bi alayhi salaatu salaam doo gis fenn fenn fu Yàlla tuddee turam ci alquran wala mu jox ko wasfu, mu tudd turam lu dul lu ko jiitu wala lu ko mujj dina ko jox wasfu risaala wala nubuwa. Boo toppoon place yi turam ñëw ci alquran ba ca jiitu yaa ngi ko fekk Al Imran, wa ma Muhammadu, lu mu ci teg, illa rasul, wa ma Muhammadun illa rasul. Beneen Muhammad mu ne la Muhammadun Rasulullah. Beneen Muhammad bi, ma kaana Muhammadun aba ahadin min rijal walakin Rasulullah. Beneen Muhammad bi, alladina kafaru wa saddu an sabilillah. Aywa. Walladina amanu wa amilu salihat wa amanu bima nuzila ala Muhammadin. Gis nga, ala amanu ala ma wa amanu wa amilu salihat wa amanu bima nuzila ala Muhammadin Fa la ishaara nekk ci kii ab yonent la. Inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrat wa mubashiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu Ahmad. Lii mooy place yi turam ñëw. Turam du ñëw mukk lu dul ne Yàlla tabaraka wa taala dina ko booleeg luy wane ne kii yonent Yàlla la, alayhi salaatu wasalaam. Moo tax borom xam-xam yi di wax ci wàllu tafsir ne booy firi qul yi nekk ci Alquran, li gën a mat mooy del wax qul ya rasulallah, neel yow mi Yàlla yónni, parce que loolu mooy teggin bi. Kon banu Israil ak ñu dul ñoom ci xeetu yonent yi alayhi salaatu salaam, daan nañ woo seeni yonent di jaar seen tur. Amma yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam, ay ànd doom, kenn ci moom, kenn ci ñoom du jaar ci turam. Foo gisee ku jaar ci turam rek, dafa doon faw faw bu ko xamul. Ñoom nga daan dégg ñu ne ayyukum Muhammad, ñoo doon def loolu. Mais ànd doom yi ko xam, kenn ci ñoom du jaar ci turam. Fekk mu ne alaysa alfi'ataani muxtalifaani bil lafzi, ndax du ñaari kuréel yi seen waxin wuute na ci tëggin, maanaam ci teggin dafa wuute. Ñii li ñuy bees bees ci diine ñoo ko teggin foofu. Mu ne nga xoola asxaabu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam naadawhu bismi risala. Mu ne ñooñu dañoo woowee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci risaala bi ko Yàlla jox, ya rasulallah. Mu ne lii gaayatun fi tawqir, lii fi la joxe wegeel ak respect yam, wa ta'addub maahu, wone seen yaru ak moom fi la yem. Wa asxaabu Muusa bismihi, banu Israil ci turam lañ jaar. Mu ne fiihi gaayatul aljalaafa wa suul adab. Mu ne da nga ciy fekk maanaam ñàkk worma ak ñàkk teggin. Asxaabu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam qaalu, saxaaba yi bees yi dañu wax, ij'al lana zaata anwaat, wax defal ñu xërëm de, da nga defal ñu garab gu am wékkukaay. Maa qaalu ij'al lana ilahan, comme ñee niñ ko waxee mu leer. Ñee dañu wax ij'al lana ilahan mu leer nañ, defal ñu xërëm. Ñii dañoo wax defal ñu garab gu am wékkuwaay. Mais yonent bi xam na ne garab gu am wékkuwaay bi ñi ko am dañ ciy bokkaale, moo tax mu dogaale leen, freiné leen. Amma asxaabu Muusa sarraxu, ñee dañoo fësal, wa qaalu ij'al lana ilahan kama lahum aliha, defal ñu Yàlla waay xërëm comme ñee nañ ko amee. Kañ lañ wax loolu ñoom ak fuñ ko waxee? Lu yéeme la. Aha. Ginnaaw bi leen Yàlla musalee ci mbewte Firawna, ginnaaw woote yonent Yàlla Muusa bu yàgg bi, ginnaaw bi leen Yàlla reyee dekkalaat leen, summa ba'asnaahum min ba'di mawtihim, ginnaaw bi leen Yàlla maanaam xeetu tëkku yu baree bari jaar nañ ci pour ñu gëm ñoom yu bari, ginnaaw bi leen Borom bi tabaraka wa taala maanaam wuyoo ci seeni caprice, xëy rek naan waaw Moussa xoolal ñun lekk bi dañ cee doyal, sa borom nañu defaral lii wala lii waay, man nag salwa bi doy na sëkk. Ñun dañoo bëgg lekk léegi ay soble ay nangam ak nangam. Yàlla daf leen defaloon lu yomb, picc bu tudd man am yàpp bu neex, bés bu nekk coggal mooy ñëw daanu seen kanam, ñu jël togg lekk, amul jënd amul rënd. Gaa yi ñu ne moom lii dafa ñu lii tay nañ ci quoi. Teg yonent Yàlla Moussa ay coono, muy ñaan Yàlla ñaanu daaw na wa istasqa Moussa li qawmihi. Yàlla tabaraka wa taala mu ne wa jaawazna bi bani Israila al bahra, ñun Yàlla ñu xuusal banu Israil géej gi. Fa atbaahum Firawnu wa junuuduhu bagyan wa adwa, Firawna ak ay armam topp leen ci nooneel ak mbewte. Ci beneen aaya bi mu leeral mu ne fa Ataw ala qawmin yakufuuna aw yakifuuna ala asnaamin lahum. Bi ñu génnee, maanaam yéen ñëw ngeen gis ndox, ndox moo fi nekk. Yàlla def kéemtaan, xotti leen géej, ngeen dox ci ba génn. Borom bi tëjaat géej gi, ngeen gis mu labal Firawna ak ay nitam, ngeen gis. Maanaam ñii dañoo waroon yegg fii gaayati al iman wa tawhid. Ñu dox tuuti rek gis ay gaa yu goor ci seen xërëm. Ci lañ wax waa Muusa: yaa Muusa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Ataw ala qawmin ya'kufuuna ala asnaamin lahum, qaalu ya Muusa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Qaala innakum qawmun tajhalun, inna haa'ulaa'i mutabbarun ma hum fiihi wa baatilun ma kaanu yasna'uun. Yéen ñu réer ngeen, yéen ñu réer ngeen. Ñii ci neen lañ nekk, ñii liñ nekk dara wéru ci kéefar lañ nekk. Yéen ak fi ma jaar ak yéen, yéen yépp am leen lu ngeen di wax loolu di bëgg a roy ñii. Kon boo xoolee waxin mooy tegginu ci kanam yonent bi asalaam, nga xool ne ñoom saxaaba yu bees yi waxul nañ leen defaral xërëm directement. Nga xool ne ñoom dañoo bees ci lislaam, dañoo bees tàq, ñee dañoo yàgg ànd ak yonent Yàlla Muusa. Preuve bu rëy borom bi won na leen ko ci ne moom mooy Yàlla ji ñu war a jaamu. Ànd ak loolu ñoom dañoo ñëw ñu ne directement Muusa defal ñu xërëm comme gars yi ñu amee seen xërëm. Mu ne kon wa maa hada, nga gis ànd ak wuute yi yëpp, daf lay jàngal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu doon delloo mu xaalal. Mu ne ànd ak wuute yi yëpp, lam yufarriq nabiyuna sallallahu alayhi wa sallam bayna al maqulatayn. Sunu yonent bi yoon nee na sunu yonent lam yufarriq nabiyuna sallallahu alayhi wa sallam bayna al maqulatayn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam deful wuute diggante ñaari wax yi. Wax ji shirk bu sarix la, mais wax jee tamit ci bokkaale la jëm rek. Li anna natija waxida wa hiya ibadatu gayrillah. Mu ne parce que résultat bi benn la rek, mooy fa muy mujj mooy jaamu ku dul Yàlla tabaraka wa taala. Ñii xërëm bi ñuy laaj bu leen ko joxee dañ koy jaamu ji comme ñañ bëgg a roy ñu koy jaamu. Ñii wékkukaay bi ñuy laaj bu leen ci bàyyee ñu dugg ci dañuy mujj am ci pas-pas bi ci ñi ko am am. Su boobaa ñoom ñëpp shirk la ñuy mujj. Mu ne amma min haythu zaman fa inna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam kaana fi gazwa. Booy xool xew-xew bi kañ la xew, mu ne gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon ci xare. Wa qailu hadihi almaqula yushakkiluuna naxwa 2000 aw akthar min almuaskar. Ñi wax wax ji mooy tuubeen bees yooyu jege woon nañ 2000 ci soldaawu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci arme bi. Yonent bi nekk fanaan non, bu ma leen découragé, parce que bu ma ko waxee mun naa leen fustiger comme ni nga koy déggee ci jamono ji. Mooy non, mën naa wax wax ji mu xawlee naa blessé tuuti, loolu maanaam jur ñu won ma ginnaaw ak bi demee noonu. Falam yamna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam an yaqula maqulatahu azajira fihim. Mu ne loolu xew-xew bi ak gars yi ni ñu toll, maanaam yonent daf leen a soxla, alayhi salaam, daf leen a soxla pour dem ak ñoom ci xare. Nee naa la Fath la jógee wutali Bani Saqif ak Bani Hawazin, da leen a soxla. Seen lim bari na lool, te lim leen bëgg a wax dëgg la boo xam ne mun naa delloo ginnaaw nit, mais dëgg la jum war a wax, da koy wax. Mu ne li annahum law kaanat minhu sallallahu alayhi wa sallam mujaamala, yonent bi bu nekkoon kuy raayante ndigg ci diine, wa xaashaahu sallallahu alayhi wa sallam, mu ne sori na loolu, Yàlla fekk na ko ci loolu. Lakin ala sabil al iftira, bu fekkoonte ne yonent bi dafa raayante ñoom ndigg, mu ne non, bu ma leen wax goom dara, naa bàyyi. Martada'u an maqulatihim. Mu ne kon gars yi wax jooju dañ ciy persister parce que ñoom dañ jàpp ne lu war a mën a nekk la. Kon ñoom duñ dellu ginnaaw, loolu dañ ciy continuer. Foog ne ni ñee di wutee ndam ci wékk seen ngànnaay ci garab googu, ci pas-pas buñ ci am bu bon, ñoom tamit ndam li ñu war a wuti ca Bani Saqif ak Hawazin fii lañ ko war a jaarale. Mu ne wala dahabu maa al ghazw wa hum fi nufusihim shay'un min ash-shirk.
Su dul woon waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañoo nar a dem ci xare bi fekk am na lenn ci seen xol yi loo xam ne bokkaale tàbbi na ci. Law zahabu, te buñ demoon, wa hum ya'taqiduna zalika duna ma yaqla'uhu min qulubihim, bu fekkoonte ne dem nañu fekk ñuy fas loolu te du nekkul ne mbir mi dañ ko sempi seen xol, su boobaa fa in intasaru lam yakun intisaaruhum intisaara islaamin. Buñ demoon am ndam, ndam li du ndamul islam. Ñi fas loolu buñ demoon am ndam, ndam li du ndamul islam. Aani bi nisbati li hada al adad, mu ne li ma ci jublu mooy mbooloo boobu. Ñoom su boobaa dañuy jàpp ne comme ñee dañ doon jaar fii di am ndam, ñun tam biñ fa jaaree moo ñu may ndam, loolu ñuy fas. Kon loolu ndamul islam ci ñoom du ndamul islam. Mu ne kon ñooñu laa ci jublu, alqaa'ilina hadihi almaqala, laa aani kulla man kaana maa annabi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne jubluwuma yonent bi ak saxaaba yeneen yi nga xam ne ñoom ñi ngi woon ci tawxid. Walaw maata ahadun min ashaabi hadihi almaqala maata ala alkufr. Mu ne ñu wax lii, yonent bi bu noppi woon bàyyi leen ci, mais ci kéefar, ku ci dee ci kéefar nga dee, parce que da ngaa fas loo xam ne ndimbal Yàllaa ko yor, nga fas ko ci lu dul Yàlla. Mucc Yàllaay muccalaate, nga fas ko ci leneen lu dul Yàlla. Fa zajarahum annabiyu sallallahu alayhi wa sallam hada zajr alladi sami'tum zajra. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gëdd leen gëdd bi nga dégg nii. Iqtalaa rasibata shirki, yonent bi daal di buddi tilim tilimu bokkaale, wa tassaha min qulubihim, mu sempi ko seen xol yi. Falam yaqul hada walam yaqul nahnu fi gazwin wa fi harbin maa adu. Mu ne yonent bi nekk fa di rayante ndigg naan non, naa bàyyi ba am occasion bi, instant bii nii c'est pas indiqué, maanaam waxtu bi baaxul daal, te fu mu toll nii maa ngi jëm guerre, bu ma waxee lii rek mun naa leen décourager, damaa soxla seen, te lii moo leen motivé daal, ñoom lii moo leen motivé, naa leen ci bàyyi. Mooy yonent bi nekkul di gis xalaat yooyu yëpp. Wa haulaai, te ñooñu mu ne lu mu bon bon, yushakkiluuna sudus al muaskar taqriban, ils étaient le sixième de l'armée. Armée bi boo xaajoon juróom benn yoon, benn xaaj bi ñoom la woon. Laa, mu ne yonent bi du def loolu, du raayante ndigg ci diine. Laa budda min at-tarbiya wa tasfiya, nit ñi faaw ñu yar leen ci diine ginnaaw bu ñu leen joxee xam-xam bu set. At tasfiya mooy ñu setal liñ leen di jox, lañ leen di jox ci pas-pas, ci jaamu Yàlla, mu nekk lu set, ñu yar leen ci kaw loolu. Cheikh Albani rahimahullah loolu doon bamtu lu bare bari ne umma bi la budda min at-tasfiyati wa tarbiya. Faaw at turaas muy li ñu yor ci ay téere, ay bind, ay wax, ñu segg ko. Loolu mooy at tasfiya. Lu set li lañu jox nit ñi, ñu yar leen ci kaw loolu, muy at tarbiya. La budda min siyasatin, mu ne faaw mu am doxalin boo xam ne dañ ciy jaar, te nag mooy siyaasatu tawxid, mooy doxalin boo xam ne, yarin boo xam ne ci tawxid lay aju. La budda min qal'i juzuur shirk, faaw ñu buddi reeni bokkaale, faaw ñu dagg ko, buddi ko, min qulubihim, ci seeni xol, wajtisaasihi, même maanaa la rek, la budda ñu sempi ko, ñu buddi ko, minha, ci xol yi, xatta la tabqa lahu rasiba, ba nga xam ne ay desit du fa am, ay tilim tilim ci bokkaale des ci xol yi. Wa naqlu anhu alayhi salatu wasalaam kathir, nettali nag yi ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci bunt bi lu bari la, wa kathirun jidda, bari na lool. Lakin maqsuduna, li sunu jubluwaay, al bayaan, moo ñu wone bi anna radda ala al muxaalif, ne delloo njuumte ki juum ci diine, jullit di bokk ci islam, mu fas wala mu wax wala mu jëf loo xam ne dafa ñëw mbëkk dalil yi, dafa mbëkk tegtalul islam yi, ñu delloo ko njuumteem boobu, min asli hada diin, loolu ci cosaanu diine ji la bokk. Wa min qawaidi ad-da'wa ila Allahi ala basira, dafa bokk ci règle woote ci Yàlla bu tege ci xam-xam. Kii wootee du nekk di rayanteeg nit ñi ndigg, déedéet. Naam, dina bàyyi xel al masalih wal mafasid, waaye du rayante ndigg. Rayante ndigg beneen mbir la, loolu bon la. Kon cheikh bi foofu la yem, mu ne hada ma tayassar, lii la Yàlla yombaloon subhanahu wa taala fi hadi al kalima, lii la Yàlla yombaloon ci jotaay boobu. Wa laalli ataltu alaykum kathiran, amaan na suma wax gudd na. Wa laalla al asilatu takshifu shay'an gafalna anhu, amaan na laaj yi ñëw dina leeral, dina wuññi ay zone, ay tomb yoo xam ne Ñun amaat na dañ koo bàyyi, maanaam daf ñoo xaw a rëcc, ñu bàyyi ko te bëggoon nañ ko wax. Aw nunabbih ila amrin daruri al maqam yaxtaaju ila bastihi wa qad ixtasarnaahu. Amaan na tam am na mbir yoo xam ne dafa laajoon yaatal, ñun biñ ciy romb dañ cee romb romb bu tënku, bu laaj yi ñëwee mën na am laaj yooyu yóbbee ñu ñu gën ci yaatal. Waffaqa Allahu aljamii lima fihi mardaatu. Mu ne yàlla na Yàlla dëppale ñëpp li nga xam ne ci la ngërmaanam nekk. Naam, dinaa dolli ci li mu junj nii ne misaal yi ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci raddul muxaalif lu bari la. Dinaa tudd ay misaal dolli ko ci misaal bi mu joxe, ndax loolu mooy dëppoo waxam diine. Amaan na dañoo tënk mbir mu gënoon a mën a yaatu. Yonent bi alayhi salaatu salaam, borom xam-xam dañuy wax ni ci wàllu wuuteeg dalil, nam daan xoolee sax ñi daanu ci bàkkaar yi, sàcc, njaalo ak yeneen, di xool kañ la war a wax ak ñoom, dina wax ak ñoom. Ñu ne loolu moom lu laal tawxiid fekku ko ci. Mboolem misaal bu laal tawxiid ci saase la koy lijjanti. Bokk na ci yooyu, keroog ba mu toogee am kuy wax ay waxam ba mu yàgg mu ne wa fiina nabiyun yaalamu ma fi lxadi. Fi ñu toog yonent mi ngi fi, xam na li xew suba. Mu ne ko innahu la yaalamu ma fi lxadi illa Allah, amul kenn ku xam li xew suba ku dul Yàlla tabaraka wa taala. Ba mu toogee nit ne ma sha Allahu wa shita, bu soobee Yàlla ak yow, fi saasi la mer, ñu ne kanam bi xonq, ihmarra wajhu, fa qaal ajaaltani lillahi niddan, damay def moroomu Yàlla? Qul ma sha Allahu waxda, nel bu soobee Yàlla kese. Keroog ba nga xam ne saxaabi ñëw na ne ko dama gént yahudi yi wax ak man ci gént gi, ne ma fekk man maa ne ko, saxaabi bi moo ko wax ci gént gi ne ko innakum maachara al yahud innakum la antum al qawm lawla annakum taquluna Uzayr ibn Allah. Yahudi bi tontu ko ci gént gi ne ko wa innakum maachara al muslimin la antum al qawm lawla annakum taquluna ma sha Allah wa shaa Muhammad. Mu gis nasraani, mu ne ko innakum maachara an nasara la antum al qawm lawla annakum taquluna almasih ibn Allah. Nasraani bi ne ko wa innakum antum la antum al qawm lawla annakum taquluna ma sha Allah wa shaa Muhammad. Maanaam yahudi, saxaabi bi ci gént bi mu ne yahudi bi, ah, yéen de doon ngeen nekk gaa yu baax, yéen a naroon nekk gaa yi bu ngeen tàbbi wuroon ci bokkaale di wutal Yàlla doom naan Useyr la. Naam, loolu nag du yahudi yépp ñoo ko gëm di ko wax, mais dafa am taifa bu ko gëm doon ko wax, borom bi tabaraka wa taala askana leen ko. Yahudi bi ne ko waaw, yéen tamit de yéen a naroon a nekk gaa yi bu fekkoonte ne bàyyi ngeen di wax bu soobee Yàlla Muhammad. Boobu fekk na am na benn benn yu koy wax. Ci gént gi mu ne chrétien bi, nasaraani bi, yéen a naroon a nekk gaa yi dëgg bu ngeen bàyyi woon di wutal Yàlla doom naan Almasih, Jésus le Christ, doomu Yàlla la. Kooku tontu ko même tontu yahud bi ne ko yéen tam da ngeen a naroon nekk gaa yi dëgg bu ngeen bàyyi woon di wax bu soobee Yàlla Muhammad. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko da'uha, ci saa si bàyyi leen wax jooju, wax jooju bàyyi leen ko, baaxul. Yonent bi alayhi salaatu salaam, lii ay misaal la ci lu jege bokkaale, lu jege bokkaale buy feeñ ci kanamam fi saase la koy delloo. Ma jox la misaal ci loo xam ne yeggul ci bokkaale, waaye dafa jëmoon ci bidaa, dafa jëmoon ci bidaa. Nga xool doxalinam diggante bokkaale, bidaa ak bakkaar. Ci misaalu bidaa, mbooloo mi nga xam ne arrahb alladina ataw ila azwajihi, ña demoon ci këram laaj soxnaam yi lu aju ci jaamu Yàlla. Waaw, yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom bu dul Ramadan, est-ce que day woor ay wooru naafila? Ah, qul na naam, ñu ne ah kay, day woor yenn saa yi, yenn saa yi du woor. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan na woor naafila bañ foog ne kii moom dootul dog, mu dog bàyyi woor naafila bañ foog ne kii dootul woor. Mooy bu dul Ramadan daal du woor li des ci at bi yëpp. Aha, Am kenn koo xam ne xalaatam jox ko, bu fekkee yonent bii nga xam ne alayhi salaatu wasalaam, Yàlla daf ne ko li yaxfira laka Allahu ma taqaddama min zanbika wa ma ta'akhkhar, Yàlla topp ko benn bàkkaar, mooy dundee nii, kon man pare naa ci lekk bëccëg, la asumanna ad-dahr, man damay woor sama dund yépp. Ah waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom guddi day jóg di naafila wala déet? Aha, day jóg di naafila, di nelaw tamit ci guddi gi. Keneen xelam jox ko ne bu fekkee ki ñu jéggal toppuñu ko dara mooy doxale nii, man pare naa ci nelaw guddi, la usalliyanna layla kulla, man guddi gi yëpp lay taxaw di julli, nelaw moom pare naa ci guddi. Ah, yonent bi waa ay soxna, ñun kay ñooy ay soxna, am dafa takk ay soxna. Keneen ci xelam jox ko ne takk soxna daal da lay tardé, te bu xalaatoon bu bàyyam defoon noonu amaan na. Ah, mu ne kon moom man jigéen ñi moom pare naa ci, laa atazawwaju nisaa, yani ragiba ani nisaa, mu doylu soxla jigéen. Yonent bi alayhi salaam ñëw, soxnaam yi nettali ko seen kàddu yooyu, seen décision yooyu. Kii ne dootuma nelaw guddi ngir fas yéene jaamu Yàlla wut ay tiyaab. Kii ne dootuma lekk bëccëg ngir fas yéene woor jaamu Yàlla wut ay tiyaab. Kii ne dootuma takk jigéen ngir fas yéene jël saam yépp def ko ci jaamu Yàlla wut tiyaab. Yonent bi alayhi salaam taxaw ci jàkka ji, mu ne maa baalu aqwaamin, lan moo dal ay nit, yaquluuna kaza wa kaza wa kaza, ñuy wax lii ak lii ak lii, mooy li romb ni. Wallahi inni la atqaakum lillah, inni la a'lamukum billah wa atqaakum billah wa axshaakum billah. Maa leen gën a xam Yàlla, maa leen gën a ragal Yàlla. Wat naa ci Yàlla, maa leen gën a xam Yàlla, maa leen gën a ragal Yàlla. Wa inni usalli fi llayli wa arqud, guddi gi dafa am lu ma ciy julli, am lu ma ciy nelaw. Wa asuumu wa uftir, damay naafila ci koor di dog ay fan tamit. Wa atazawwaju nisa, dama am soxla ci jigéen ñi, takk ay soxna. Fa man raxiba an sunnati fa laysa minni, ku doylu sama sunna tànn beneen yoon, bokkuloo ci man. Bokkuloo ci man nag tekkiwul da ngaa nekk yéefar, waaye day tekki ne li nga jëf nii bàkkaar la bu rëy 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 fa Yàlla tabaraka wa taala. Te xeetu bàkkaar yi yemu rek ci nekk ay bàkkaar, lii ci bidaa la jëm, parce que ci ay jaamu Yàlla la, buntu jaamu Yàlla la. Loolu misaal la ci buntu ibaada. Nga ñëw ci buntu bàkkaar. Keroog bi nga xam ne saxaabi yi tàbbi na ci séq jigéen, séq bu xaram, te moom dafa am soxna, muy Maaiz radiyallahu anhu wa ardaa. Ba mu ñëwee ne ko: ya rasulallah, inni waqa'tu fi kada, man day def naa bàkkaar sangam. Yonent bi alayhi salaam arada anhu, dafa tourné, mu ñëw taxaw ci kanamam, waxaat même wax bi. Yonent bi ne ko: la'allaka lamastaha, amaan na da nga koo laal, da ngaa laal jigéen ji rek. Mu ne ko: déedéet, yow ma foofu de. Mu topp ko noonu, amaan na li nga def, amaan na li nga def. Kooku di baamtu, di firndeel ni li mu wax moom la jëf, moom la jëf, mooy dafa séq jigéen ji sëy te daganu ko, te moom dafa am soxna. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam: tahhir nii, damaa ñëw pour nga laabal ma. Li Yàlla àtte sama kaw mooy nga jam ma xeer ba ma dee, loolu laa ñëw pour nga def ma ko. Yonent bi alayhi salaam ko: demal. Mu def. Maanaam lii fu mu toll nii dafay ubbi buntu qada, muy buntu enquête. Maanaam ñee seeni wax dafa wóor ne wax ju wute diine la, te wax nañ ko mu leer, leer na ne ñoom ñooy auteurs yi. Kii ñëw na def na aveu, mais xoolal justice islam, nekkul nit day ñëw rek wax ni def naa nangam rek, ñu ne gaa yi gaa kaay leen ne déedéet. Yonent bi alayhi salaam ko demal. Ba mu demee mu monté benn cellule enquête, ay saxaaba mu yebal leen, ñu dem gëstu ji fan yu mujj ci dundam, ñan la jëflante, pour xool xel mi, est-ce que li mu wax nii dafa ànd ak sagoom wala day déliré, est-ce que disjoncté wul.
Est-ce que surmené bi maanaam est-ce que bopp bi tàngul ba xel mi commencé dem moo tax mu ñëw di wax lii? Ñooñu def seen liggéey ba mu leer naññ ne Maaiz dara dal. Ñu topp ko ci bés yooyu sax di xool duggam ak génnam ay jëfam ba mu leer leen ni dara dalu ko. Yaa ngi dégg, ci situation boobu ñenn ci enquêteurs yi sax mën nañoo ñëw di jëflante ak yow te xamoo lu leen tax a jóg. Ñu ñëw rendre compte yonent bi alayhi salaam. Yonent bi léegi mbir mi leer na, procédure yi lu ko waral parce que dafa am sentence, dafa am daan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ko woolu mbooloo ci Madina, ñu ñëw ñu rajmu ko fa rujima, ñu jam ko xeer ba mu dee ci kanam waa Madina. Am nit ñi ñu commencé di wax ci moom. Am na sax lu ma bàyyi ba muy dem daje na ak Omar, foo jëm? Mu ne ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nangam laa def. Omar na ko satara allahu alayka ustur ala nafsik, dellul dellul, Yàlla suturaal na la, dama nga suturaal sa bopp. Mu ne déedéet damay dem. Mu daje Abubakar moo ko même chose, mu ne damay dem, mu dem. Léegi ay nit di wax ne kii de dafa weer boppam rek, waaye mënoon a suturaal boppam, waaw moom lu ko daana ci lii, waaw moom moo am soxna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tëj leen seen gémmiñ yi, tëj leen seen gémmiñ yi. Laqad taaba tawbatan, kii dafa tuub tuub boo xam ne law qussimat ala ahli almadinati la wasi'atuhum, buñ ko séddaloon waa Madina ku nekk ci ñoom li nga ciy am doy na la nga dugg àjjana. Tuub gi mu tuub, sell gi mu sell, buñ ko séddale woon waa Madina ku nekk ci cër bi nga ci am doy na la Yàlla jéggal la nga dem aljanna, bi maanaam nitu aljanna la. Tëj leen seen gémmiñ. Maanaam boo xoolee doxalin Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca bokkaale, day gis gaawaay bi, taraay bi wuute na ak ni mu doxalee ci biñ ko waxee nitu bidaay, nga xam ne sax jéem na leen a waar balaa muy wax ak ñoom. Ci jëf bàkkaar bi mu ñëwee daan war a teg ci kawam, gis nga fi mu jaar. Lii lépp la lay jàngal ne lu wuuteeg diine daa ko bàyyi, lu wuuteeg diine daa ko bàyyi. Gis nga keroog bi am ndaw su nekk Madina di àbb jigéen ñi seen ndab yi, bu la àbbee ndab ay fan da di ko nëbbu fenn, boo ko laajee mun la delloo naa, di sàcc ndabu jigéen ñi noonu. Ba mbir mi nag jéggi jéggi dayoo, mu sàcc comme niñ ko junjee woon loo xam ne dafa yegg ci rubu dinaar jëm kaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ndaw si dañuy dagg loxoom. Coow li jóg Madina, ay mbokkam ñenn ñi ne ah loolu moom waruñu ko seetaan, waaw kan moo ñu mën a tinu, kan lañ mën a gis ba lii du xew? Ah, idhabu ila xibbihi Ibnu xibbihi, dem leen ci soppeem bi di doomu soppeem, mooy Usaama ibn Zayd ibn al-Haritha radiyallahu anhuma. Usaama ba mu ñëwee wax ak moom, mu ne ko Usaama, yaa Usaama, atashfau fi haddin min hududillah? Ci daan bu Yàlla daan jaam ñi ci nga bëgg a intercéder, ci nga bëgg a tinu? Walladi nafsi bi yadi, giñ naa ci yor sama bakkan, law saraqat Fatimatu bintu Muhammad la qata'tu yadaha. Fatima doomu Muhammad bu sàccoon ma dagg loxoom bi. Mooy dina Yàlla ji rek moo war ko, salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi. Lii ay misaal la ak yeneen yi ñoom la cheikh bi di junj fii ne li wér bi ñu toxal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci bunt bi lu bare bare la. Ñu yem foofu. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.